La ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, bu ndigal jógee ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall jëm ci wàllu weeru koor wi, sëriñ bi wax na ni ren am na soppiku, teg na liggéey bi ci loxo sëriñ Mbàkke Fall mu sëriñ Ngunda ak sëriñ Cheikh Mbàkke Fall mu sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Woote nañu tey fii ci Touba ci kër gi le 13 avril 2020, fas yéene waxtaanee ndigal li. Woo nañu jëwriñu daayira Touba ak jëwriñu soxna yi. Wax nañ ni soxla nañu 12 nit yoo xam ne ni ñooy ànd ak ndogu yi. Soxna yi tamit jëwriñ bi na wut ñu muy àndal, ñu fas yéene bu ñu xëyee ñëw nekk fii ci liggéey bi. Suñu liggéeyee ba noppi ñu jël ko yóbbu ko ci fuur wi. Su noppee 12 nit yooyu ñooy ànd ak ndogu yi. Loolu mooy ndigal li. Sëriñ Mbàkke Fall mu sëriñ Ngunda ak sëriñ Cheikh Mbàkke Fall mu sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ñu ngi fii ci kër gi di xaar addiye yi, di xaar addiye yi. Képp ku nekk ci réew mi tamit ak foo munti nekk te nga bëgg yónnee addiya, mën nga ko yónnee ci Serigne Cheikh Mbacke Fall mu Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Numéro mu ngi nekk 77 572 04 19, 77 572 04 19, 77 572 04 19. Orange Money, Wari, Wave. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci diaspora bi, fu nga daan yónnee sa addiya mën nga ko fa jaarale. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.